Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Wax dëgg Yàlla am communicateur la. Du dëgg. Te technique de communication am na lu ko ci Yàlla may. Ah.
Waaw.
Yaakaaruma ne bi muy départ mi ngi xaalis bu muy tuur. Mais nag y a quelque chose.
Ndeysaan.
Ba mu tàmbalee wax Géejawaay laa bokk.
Waaw, wax na ko ba tàyyi de.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw. Géejawaay laa bokk naa leen ci saabu wàccee rajo. Dem na ci Géejawaay laa bokk. Ba ñëpp ne ko nun tam Géejawaay lañ bokk.
Dëgg la, dëgg la.
Mu jeex. Ñu dugg ci urne wate ko ne ko ñun ñëpp Géejawaay lañ bokk. Mu jël yëf yi. Parce que baatu Géejawaay laa bokk am na lu muy tekki.
Est-ce que.
Waaw.
Waaw.
Benn joxoñ la ci biir Géejawaay laa bokk. Daa bëgg wax ne diw mii nag bokkul Géejawaay. Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Ah.
Dëgg la. Ah, Géejawaay laa bokk daa bëgg a wone ne kon maanaam tey ci misaal Alioune Sall bokkul Géejawaay.
Ah, seet, déglu ko baax rek.
Wala daa bëgg a woon waa Géejawaay ne ko man Géejawaay laa bokk.
Su ma ñëwoon fekk ne lii ñaar ngeen toog.
Waaw.
Ma daan ne Saliou, yow moom ku baax nga.
Waaw.
Lan laa bëgg a wax?
Man damaa xaw a kii rek. Waaw, boobaa de wolof de loolu lay wax.
Slogan boobu dafa am solo. Mais daf làqu ci biir nag la nit ñi làqar ci wutoon.
Dëgg la, dëgg la.
Géejawaay laa bokk.
Dëgg la.
Waaw, ku jóg ni may di Géejawaay laa bokk. Mais daa mel ni kon am na ko bokkul Géejawaay.
Am na ko bokkul Géejawaay. Mais moom oustaz, da ngay jàngat ne waa Géejawaay dañ koo fal ndax bokk Géejawaay, wala waa Géejawaay dañ doon sanctionné? Ndax dafa mel ni nit ñi ñu baree bari ci wat yi boo ko jàngatee dañ doon folli, xam nañ ki ñu doon folli, waaye dëgg-dëgg tànnuñu ki ñu war a fal.
Waaw, mais sanction yi suñ Mbàkke. Ah, Alioune Sall de xam naa man Géejawaay gee moom. Bëri na yu fa soppiku lool.
Waaw, liggéey na de ah.
Lool.
Waaw, daa mel ne am na bilan moom it bu mënoon a wone nag.
Mu ngo.
Waa léegi lu xew, lu tax kon ñu xëy rek ne ko Alioune yow daal dugal say bagage?
Mooy message bu Géejawaay laa bokk.
C'est Ah oustaz, doy na waar de.
Waaw. Mënu fee weesu.
Doy na waar de. Mais loolu itam oustaz, xam nga koo xam ne nee nañ liggéey na, def na lépp. Est-ce que du kon Est-ce que du kon lu gën a xóot yaa ngi koy wax léeg-léeg ci wàllu xibaar wala ci wàllu xew-xew, li ne ci ginnaaw xibaar yi, li ne ci ginnaaw texte bi?
Wax dëgg Yàlla. Waaw, maa waral xabar.
Maa waral xabar.
Waaw.
Léegi tey élection yi tey bu ñu doon jàngat élection locale yi oustaz, lan moo ne ci gannaaw wot beeg campagne yi loo xam ne tudduñ ko tam def ci jeexital?
Waaw, xam nga nit ñi bi nu koy jub ñëpp dañoo dank fanaanal. Bëgg cee wane seen mer. Bëgg cee génne seen mbégte. Defe ko noo xam ne nit ñi jàppoon ne duñ ko defee noonu. Ñu far génn ñoom ñëpp def ko.
Ndeysaan.
Toog nag di xaar. Léegi fi nekk nii sunu wàññee xob yi jaar ko ci yoon teg ko nam teg. Penc mi tàmbali fee mën a dox. Jëm nag ci yeneen élection législative yi ak présidentielle yi.
Dëgg la.
Doon ab joxoñ nag, doonub joxoñ ci ñi bëgg a nekk ci liste ëllëg pour dem assemblée.
Dëgg la, est-ce que.
Waaye doon ab joxoñ ci ñi bëgg a nekk njiitum réew ëllëg samp seen dënd. Élection yi dafa am ku ci nekk lum la jox yow. Ñi gañe am na lum leen jox. Ñiñ gañe am na lum leen jox.
Dëgg la, dëgg la.
Ku ci nekk nag ak ni ngay tooge sa roq yow jàngatal ko sa bopp. Sëñ Mbàkke mën na koo jàngate ci benn angle. Mais ñoom ñu jànge ko ci beneen angle bu wuuteeg bi ñu ko jàng.
Dëgg la.
Ndax léeg-léeg ñu yër loo yërut. Léeg-léeg ñu tiim loo tiimut.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu mooy yëf yi. Waaye daal ñun ñëpp a ciy jàng nag. Waaw, ñun ñëpp a ciy jàng.
Masha Allah.
Di jëm ci législatif yi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, nga xam ne bu ñëwee dana ñu jàngal noonu ñuy tànne léegi suñuy député. Waaw. Wa shukran.
Muy lu am solo oustaz, nu ñuy tànnee suñuy député, loolu nekk taxawaay bu am solo. Waaye taxawaayu élection locale yi, ba nëga ni résultat yi am na gox yoo xamante ne leer na, am yoo xamante ne ba nëga ni ñi ngi xaarandeegun. Xëy na balaa ëllëg ci heure bii danañ génnee yu njëkk yi ci wàllu leeral ba mu ne fàng. Loolu noo ko jàngate moom itam?
Waaw, moom day mënoon naa ñàkk a yàgg.
Mënoon naa ñàkk yàgg de ah.
Waññi xob yi mënoon naa ñàkk yàgg. Xam nga dafa am rajo bu ñuy wax Sud FM. Muy suñu rajo bii.
Waaw.
Ñu ci jaajëfal gaa yi.
Jàmbaar lañ de.
Ñoom ñoo fi xewal couvrir ay élection.
Waaw. Dëgg la.
Biñ ko njëkkoo def ci réew mi, réew mi yëpp dañoo jaaxle woon.
Ndeysaan.
Léegi nag ñëpp nag dañoo jaar ci yoon woowu. Mooy daañ xam ne école bi ñuy wax Ibrahima Kouaté, benn lieu de vote la.
Waaw, mooy fi ngay wotee.
Waaw.
Am na 15.
Waaw, am na 15 bureau.
Am na 15 bureau. Dégg nga?
Waaw.
Bureau 10 nangama fa bindu. Xam nga loolu suñu noppee suñu Mbàkke.
Dëgg la.
Wàññi ko du dara.
Dëgg la, dëgg la.
Nga xam ne Ndeye Mariam Ndiaye mën naa ñëw yor micro daal di xam xaat ni bureau bi 35 nit ñoo fi bindu. 30 yi watee gum nañ. Juróoma fi des. Léegi suñ noppee pour wàññi ko day gaaw.
Waaw, day gaaw de.
Vraiment.
Lool ñu wàññi balaa minuit ñu génn ne bureau ba nangama fi bindu, nangama fi wate, diwa gañe.
Daal di jël procès-verbaux yooyu nag, daal di ko yóbbu nag, boole ko fa léegi ñu wàññi mu jàll.
Dëgg la, dëgg la.
Warul jafe de.
Dëgg la.
Warul jafe de.
Dëgg la.
Ko defee ku ci nekk ñu jox la nag la lay sa àq.
Incha Allah.
Te itam loolu nit du voté ba noppi. Boo xajamalee vote yam voté, mooy moom ci boppam nga tooñ, tooñoo waa jiñ fal.
Dëgg la. Moom waa ji wote moom nga tooñ.
Moom nga tooñ.
Waaw, parce que moom ak coono bi mu daj ci wote.
Waaw.
Ñëw nga sàkkal ko pexe, moom nga tooñ.
Tey bu waa Tiwaawoon ne Jóob si lañ wateel.
Waaw.
Jóob si lañ wateel.
Waaw.
Soo ko walbati woon léegi ba ba jox ko
Ba jox ko Jaañ si Wala Ngalgu.
Wala Ngalgu.
Waaw.
Soo leen ko joxee léegi tooñoo Jóob si.
Waaw.
Waa Tiwaawoon nga tooñ.
Dëgg la, ndax ñoom ñoo tànn nga maanaam nga weddi seenu tànn.
Voilà.
Kon oustaz, su ma la déggee ci li gën a xóot mooy tànnu askan kenn waru koo foyee.
Déedéet.
Maanaam askan wu am volonté tànn kenn, nañ leen bàyyi la kañ tànn.
Parce que su boobaa ki nga fa teg moom du dem. Moom du dem. Loolu la Xadaafi daan wax ci démocratie. Suñu tànnalee nit te nit ñi ñoom tànnuñu kii, ñoom dañ koy wan ginnaaw.
Dëgg la.
Dañ koy dumóoyu.
Dëgg la.
Dañ koy xeex, duñ ko waxal jàmm, lu ne. Lu ne dañ koy def.
Dëgg la.
Mais su fekkoon kiñ tànn la nga fa bàyyi ñu teg nag, samaan wa taa rek lay dégg.
Jeex na, bu ko defee jàmm danaan ñooy.
Waaw, samaan wa taa rek lay dégg, jàmm na ñooy.
Nga bàyyi ko ñoom bu leen naqaree bu ñu tànnaat bañ koo tànn.
Waaw.
Jàmm ne ñooy.
Jàmm na ñooy.
Macha Allah. Am na ci xëy na ay mbir yu gën a ràññeeku, rawatina bu ñuy waxtaane xibaaru daara ji. Ndax léeg-léeg bu yu mel noonu amee, man dinaay déglu lool ñi nga xam ne ñoom la ci daara ji am. Ndax léeg-léeg sax mbir day toll foo xam ne ci ak yaatu dootoo waxati waa daara ji ak waa école bi. Waaye ay sénégalais ngay wax, bu dee xam nga niveau njàng ak xam-xam. Xam ne xam-xam moom am njàng koy maye ak fu nit ki war a bàyyi ko. Te loolu réalité yi ci penc mi wone na ne ñi bàyyi koo ci daara jàng, ñi bàyyi koo ci école bi, foo dem gis ci ay jàmbaar, gis ci ñu jàmbaariwul. Nooy jàngate victoire suñ mbokkum daara ma la Sëriñ Mbuub ca Kaolack?
Tabarkalla. Lu am solo la. Nee naa ko nan doxe ci nii nag mos daara ji.
Mos daara ji.
Oui.
Ah, da ngeen a bëgg a kii jëm maanaam tegaat ci yeneen i jéego.
Bu baax.
Ndeysaan.
Bu baax. Parce que soo lekkee ba ñeex mi jeex, seppi li moo gën a yomb sef.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Daara ji dafa am lu ne ci moom. Indépendance ba léegi looloo ngi dox. Du dëgg? Daa war di jëmmu. Moo tax.
Dëgg la.
Daa war di jëmmu. Message bi mu yoroon ak bi mu yor lu am solo la. Sànq damaa déglu Cheikh Gueye.
Waaw, Cheikh Gueye, maire Derklé.
Waaw.
Waaw.
Muy joxe message bu am solo ci commune bii ak ñi fi nekk ci wàllu diine ak sëriñ seeg yooyu. Du dëgg? Ak loolu dellu ci lan lay jëriñ penc mi. Loolu message bu baax la. Moo tax sëriñ bu fële.
Waaw.
Penc ma daal di yëg ne message bi mu yor nii baax na.
Message moom xam naa am na ñu bari ñu ñaan faluñ ci programme ak dañoo folli, waaye waa Kaolack moom ci programme lañ fal.
Très bien.
Parce que sëriñ boo ko dégloo li mu wax ay programme la yooyu.
Yu leer nañ.
Te it ku ko xam-xam ne mënoon naa toog loolu bañ ko cee fekk. Ça veut dire que ku mel noonu bu ñëwee am na lu mu andi.
Waaw kay, ne lay li nag mbir mi du loo xam ne sëriñ boobu daa am lu mu dajale di ko indil waa Kaolack.
Waaw, c'est important.
Waaw. Waa Kaolack ak sëriñ boobu ñoo war a ànd. Lu dëgg? Rokki mi rokki. Su ngeen ma joxee lu ma def ci Kaolack, ma def ko ci Kaolack. Nu ànd defar Kaolack léegi balaa yàgg nu yëg ne Kaolack am na changement yu ci am. Loolu gars yi ne ko dañ yow la ñuy fal. Daal di ko koy fal rek mu daal jàll.
Macha Allah.
Donc daara ji am na foofu. Waaw, ak ñeneen ñoo xam tam parce que mën nga ne ci daara ji la bokk. Tabarkalla.
Macha Allah, am na solo oustaz, ak ñeneen ñoo xam ne ci daara ji lañ bokk, loolu nekk taxawaay yoo xam ne am na solo.
Alhamdulilah.
Ni nga ko waxee itam doon jéego yoo xamante ne itam dal na xel ci tànneefu askan wi ak ni nga xam ne noonu lañ tànnee.
Muy nag lu jafe ndax sëñ Mbàkke politique.
Politique, waaw, politique.
Sëriñ Cheikh nee na alxuraan daf ne wala tuti man aghfalnaa qalbahu an dhikrinaa. Ñu ne ko loo koy firee? Mu ne Yàlla nee na bul topp ku tayale politique.
Waaw. Wala tuti man axfalna xalbahu an zikrina. Mu ne bul topp ku tàyyee la politique.
Waaw.
Qalbuhu an zikrina mooy tayal politique.
Noonu la ko sëñ Cheikh firee.
Maanaam yow noo ko déggee firéem moomu, noo ñu koy gën a jege seen?
Mooy ki tayal politique du bàyyi xel Yàlla.
Waaw, allahu akbar.
Ki tayal politique Du def zikrullahi.
du bàyyi xel Yàlla. Dëgg la.
Ki sawar a politique nag danaan Yàlla kaay nu ànd politique. Sëñ Mbàkke, surtout Quraysh.
Waaw.
Surtout Quraysh. Boo ko càmbaree, mooy sunu borom def na Quraysh: man de gis naa loo xam ne yéen jàpp ngeen ne ku fa jaaru doo tedd.
Dëgg la, dëgg la.
Ilaa fihim. Man de gis naa ngeen jàpp loo xam ne jàpp ngeen ne ku fa jaaru doo tedd.
Dëgg la, dëgg la. Gis naa loolu, gis naa ngeen jàpp loolu.
Mu gis naa ngeen jàpp loolu.
Muy rixlatu chitaay wa sayf.
Très bien.
Est-ce que
Mu ne leen nag: falyabudu rabba hadal bayt, boole leen ma ci.
Boole leen ma ci mooy?
Mooy falyabudu rabba hadal bayt.
Mais loolu day tekki kon jaamu leen Yàlla, def leen nangam.
Waaw, nu boo ko gaa yi firee noonu.
Waaw, buñ ko firee ci kaw texte bi nii.
Voilà.
Day mel ne commerce mi, liggéey bi, import export gi, yooyu yëpp am na solo, waaye jaamu leen ma.
Très bien.
Léegi yow boo ñu koy firi ci politique, lu muy tekki?
Waaw kay, merci Mbacke.
Waaw kay, seex naa.
Dégg nga, falyabudu rabba hadal bayt mooy booleel na ma ci seen programme yii. Su ma ci bokkut du ngeen dem. Loolu lay tekki.
Ndeysaan.
Yàlla nee na politicien bu mën a doon, wala tuti man aghfalnaa qalbahu an dhikrina.
An zikrina, dëgg la.
Ku ci tayal ba dooma boole ci yëf yi, wala nga complexe ba dooma ci boole, doo dem.
Bu ma la déggee te gën ñoo bëgg a dégg, mooy kon dañ cee war a boole waa daara ji, loolooy wax ji.
Très ba tey.
Maanaam nit ñi ñi tudd di tudd diine ak ñu mën a doon, dañ leen cee war a boole.
Dañ cee bokk. Sunu borom ne ba ngeen ma ci boole, allazi at'amahum min juu', ma jëlee fi xiif.
Dañ maanaam boole ak bokk, oustaz, xam nga dañ cee bokk. Ku bokk ci mbir moom doo xaarate ku la ci boole.
Waaw.
Comme acte bi nga xam ne moom la sëriñ bu posé.
Waaw.
Yàlla defal ko ci ndam, Yàlla na ko jëkk.
Amiin.
Dafa mel ne itam day jaadu kon gaa yi génn ci mbañ ngàccam toog di ñaan rek, nga xamante ne ñaanal waa ji ak soutenir diw ak ànd na ak diw, waaye xam ne war ngaa mën a defar yëf yi, nga ñëw jël position.
Waaw, ci message su journaliste yi sax léeg-léeg nga dégg ci dongo daara bi.
Waaw.
Wala nangam. Fekk na ni niveau bi weesu na foofu.
Dëgg la.
Bul jàpp rek na dongo daara bi nangam nangam. Léegi yëkkatil niveau bi tuuti.
Dëgg la, dëgg la. Ñaari camp yooyu sax léeg-léeg day indi ay kii rek.
Voilà.
Waaw, moom daal dooni sénégalais yu am xam-xam, bëgg seeni dëkk rek.
Jeex na.
Indi programme, doxal ko.
Suñu borom ne waa Màkka: at'amahum min juu' wa amanahum min xawf.
Waaw. Waaw, te loolu la ñuy doyee leader.
Su ngeen ma ci boolee, ma may leen mburu, may leen jàmm ju ko xàmp.
Ma may leen mburu, may leen jàmm ju ko xàmp.
Waaw.
Jamil.
Kon kay nañ ko ci boole.
Parce que waaw, ndax am réew am na koom-koom mu bari waaye amul jàmm.
Très bien.
Waaw, te loo talut moom tubarkàlla boo ko fekkee te taloo ko amul njëriñ.
Kon nag su boobaa jot na sëkk daara ji jot ci.
Dëgg la, dëgg la.
Su ko defee nag, su fekkee ne xam nañu politique, mooy ab tàmbali la. Sëñ Mbàkke, booy jàng li ngay njëkk am ci diplôme ci arab, nu mu tudd? Shahada ibtidaaiya.
Waaw, ibtidaaiya.
Ibtidaaiya mooy lan?
Xanaa door a tàmbali. Waaw, kayit bi dañ la koo jox rek wane ne yaa ngi door a tàmbali.
I'daadiya mooy?
Moo ca topp rek.
Waaj a jàng.
Waaj a jàng, waaw.
Maa ngi waaj a jàng.
Waaw, est-ce que.
Waaw, i'daadiya. Waaw, maa ngi waajal njàng mi. Waaw. Thanawiya mooy tu commencé naa.
Dëgg la, est-ce que.
Ba baa ngay dem. Kon yu mel ni tam, ku mel ni sëriñ wala ñoom seen ñooñu, nañ jàpp ne léegi ibtidaaiya la. Tàmbali la. Léegi nag loo ca teg mën naa ñëw. Boo taylul. Waaye boo tayalee nag da nga daal di jàpp ne àgg nga rek, nga daal di toog nag di teg sa njoowaan.
Wallaay. Dëgg la.
Fekk ne àgg goo.
Dëgg la, oustaz.
Da ngay séentu feneen. Mas naa dégg Modou Diagne Fada. Waaw.
Modou Diagne Fada.
Waaw, mas naa ko dégg.
Defe naa Daaru Musi la doon lewaatoo, nu mu mujjee sax moom.
Jotuma dégg résultat am nag.
Waaw, xanaa ñu xool ko après, léegi tey ñu wax ma ci dara. Fada waay, ci ñooñu yàgg nañ ci fi.
Waaw.
Moom loo dégg mu wax ko.
Dama dégg benn bis mu ne li ñuy nekk nekk ndaw, am na fu ñu xool nag.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Bu nu kenn xoolal fenn.
Waaw, defoon na ko fi, génne fii, daal di taxawal ab parti boppam.
Très bien.
Booba la, booba oustaz yooyu sax bareegul nii.
Mu ngo.
Demal boppam, am lam am, jàpp njàmburam, ndeysaan.
Yàlla Yàlla dimbali.
Réew mi nag oustaz, lu ne xew na fi, mais ñun dañuy bàyyi muy jàll rek.
Waaw kay.
Daa mel ne jàngat ay yëf ak téye ko moo ñu jafe.
Loo foofu laa jëm si woon. Mooy su dara xewee.
Waaw.
Loolu dañ ko war a téye.
Waaw, dañ ko war a
wut luñ ca doon.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.